Production, diggante Tapha Mbeur ak ki nga xam ne nii mooy Niang bu Ndaw bu Guédiawaye. Loolu dimanche lay am ci arène nationale, ñu bàyyi ci xel. Tey nag Tapha Mbeur moo woon presse bi, mën nañ ko tudde point de presse, waxtaan ak presse bi, muy dernier waxtaanam wala kàddoom bu mujj avant le jour du combat, muy bés ba. Tapha, ñu ngi lay nuyu di ziar bu baax a baax, di ñaan jàmm, di ko sakku ci yow.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyi bu ñu kenn, waa Grand Médine, waa Cambérène, waa Nord Foire, waa Fadia, waa Cité Damel, waa Nations Unies ba Golf, Nord Foire, Cité Damel, bàyyi ma kenn, ak fépp foo xamante ne ñu ñuy béggee ñu ngi fa, ak diaspora bi. Di nuyu tamit, xam nga, sama xarit yeeg ñi ngeen fi fekk ñëpp, di leen nuyu yéen journalistes yi, di nuyu aussi sama waa écurie, waa écurie Dóor Dóoraat bi yëpp, bàyyi ma kenn. Di béggee tamit mbëru Parcelles yi, 100 % Parcelle bi yëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee rek du ma matal. Xam nga, di béggee tamit suñu coach yi, ku si mel ni ñoom Dev, ñoom Kaare, ñoom Sethiam, xam nga. Di nuyu tamit kilifa yi nga xamante ni ci mbëri mag yi ñoo fi nekk, muy ñoom Papa Sow ak Goro Sock. Maa leen di nuyu bu baax, seen taxawaay rafet na, ak mbëri Parcelles yëpp daal, su ma limee rek du ma matal. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo ñuy taxaw, nekk si biir gox bi, di taxaw gox bi, mi ku si mel ni ñoom Gora Mbaxal, xam nga, ñoom Liif Xalifa Parcelle, xam nga, ñoom Papa Parcelle, xam nga, ñoom Mas Parara, xam nga, ñoom bàyyi ma kenn daal, su ma limee rek du ma matal. Mais maa ngi bëggee booy influenceur Parcelle yëpp, yu Cambérène yi, yu Grand Médine yi yëpp daal, su ma limee rek du ma matal, ñi teew ak ñi am empêchement yëpp. Di bëggee tamit, xam nga, samay mbokku Saalum Saalum, waaw, di leen woo bu baax, di leen nuyu, di leen ziare fépp fu Saalum Saalum nekk. Man Tapha Mbeur maa lay fekk fi nga toog, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di ziare samay mbokku taalibe waa Medina Baye, fépp fu taalibe Baye nekk, man Tapha Mbeur maa la fay fekk, di la ziare, di la nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol xalif bi, Cheikh Mouhamadou Mahi, mu jël teg ko ci loxo njaboot gi yëpp. Di ziare sama benn kilifa muy caatu Baye, muy Baye Mbaye MC Niass, maa ngi koy ziare, di ko nuyu, di ko woo ci combat bi bu baax a baax a baax, ak bépp muqaddam bu ne ci pays bi. Man Tapha Mbeur maa ngi lay sàkku ñaan. Di nuyu nag sama gaay yi nga xam ne ñoom laay àndal, ku si mel ni ñoom Tafa Faye, ñoom Kabaro, sama mag, sama lépp, sama rakk Saka, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñoom moobu Tapha Mbeur, di nuyu Dabaax, xam nga, di nuyu ñoom Mikaël, Pape Thiam, xam nga, bàyyi ma kenn daal. Xam nga, Tulde sonn na si làmb ji, su ma rakk la, lu ma xewle mu nekk si, xam nga, ay ñoom nu mu tëradi, Elimaan ama fayam, maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Lamtooro bu écrit bi, moom day sonn si écrit bi, maa ngi koy ziar. Ñoom Usu Bébé, xam nga, aw ma seen fay, ñoom Njaga, parce que ñun ñoom lañ am, chaque jour ñun ak ñoom ñooy nekk. Ñu ngi leen di ziare parce que suñu combat seen combat la, dañuy bàyyi seen yitte. Waaw, di béggee waat ñëpp, di ziare ñëpp.
Tapha, yaakaar naa ne ku ne xam na ne ci bés nga jëm dimanche, te la fois passée yàggul, mën nañ ko waxee noonu, sa rak ci làmb muy Ñang Baalu dafa génn ci bés, mel ni Parcelles ci bés la génne barki démb am ci ndam.
Barka wala wala.
Li ngay wax, wax ko Sénégalais fii, Ñang Baalo nga ne. Ñang Baalo, yaa may maas wala courant bi may maas?
Dimanche boo koy yóbbu di ko indi. Di ko teg di ko jëlaat. Waaw, dégg nga
Di ko retiré, di ko jëlaat.
Waaw.
Di ko indi.
Waaw, instant yii nag taf moom quoi, moom moomee quoi, moom la ñuy ñaanal ndam. Incha Allah. Barki Alaaji Maalik. Barki Baye Niass. Tapha Mbeur la ñuy ñaanal. Kan? Tapha Mbeur, xamuñu keneen, Tapha Mbeur la ñuy ñaanal ndam. Ñu jëntuwuñu keneen. Tapha mii nii. Tapha la ñuy yóbbu di ko indi, incha Allah. Te dimanche moom la ñuy yóbbu di ko indi. Te dañ koy teg di ko jëlaat. Incha Allah. Ko teg di ñaax.
Tapha, yaakaar naa ne li ma doon laaj daa mel ni sa waay ñëw na tontu ko. Ñang Baalo moo ci duggee barki dem, tey yaa yoon, yow lañ jox relais bi, yaa war a dem dimanche, war a jàkkaarloo benn xale boo xam ne nag dama naan yéen a bokk lu leen dal, maanaam ku ci ne da ngaa xiif victoire fi mu nekk nii. Donte nag si bu ñu defee seetlu ba ngay siiw wala bañ lay xam, est-ce que boobu moom xamagu nañ ko, mais mu bëre ba tab la ci làmb.
Lamb boole la ak moom, yéen ñaar ku ne am ci loo jóge muy lu metti. Ban xeetu taxawaay la Tapha Mbeur war a am dimanche? Tapha Niang bu Ndaw boo xam ne xale la boo xam ne ci espoir yi Guédiawaye yaakaar la bokk.
Waaw, loolu li ma siy wax lu bari.
Waaw.
Làmb la boo xamante ni yaakaar naa li si des ay 3 fan la. Slogan la bu bees bu nga xamante ni dafay nekk. Tey mbër yi mujjee bëri Parcelles yëpp, gis nga ni ñu ko defee. Dañ koy teg di ko jëlaat, di koy yóbbu, di ko indi. Te incha Allahu rabbi, bu dimanche su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko. Lu leer laa la wax.
Niang Ballo su xeexee nga duma ko, su bëree nga daan ko, yaa ko wax Tapha.
Déggoo ma de, départ na. Sawaay.
Waaw.
Ma ne départ na.
Waaw.
Mu ngi wax nag lu nekk mu ngi koy wax.
Waaw.
Dama bëgg su bis baa na dëggal boppam.
Ndax daa am loo ko ëppale ba ne bu xeexee nga duma ko, su bëree nga daan ko, loo ko ëppalee?
Ma ne su ma ko joxee moom du ma wecc ci xeex ak si bëre.
Yaa ko dàq bëre.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Déggoo ma de, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Da nga ko ëpp doole.
Ñaabu Ndaw taat bu rëy rek la ma ëpp. Déggoo lu ma la wax?
Nga ni?
Yàlla nañu Yàlla may talak fekkee. Instant yi nii, li ma ko waxoon signature ba laa koy waxaat fii: loo war a wax jëf ko. Loolu mooy slogan bu bees bi Parcelle: loo war a wax jëf ko.
Est-ce que xam nga ne Guédiawaye dañu ne ci benn lancé bu doy waar fi mu nekk nii?
Sama combat ak Ñaabu Ndaw laa lijjanti. Man ak moom ñoo am affaire. Instant yi moom laa visé. Te incha Allahu rabbi, bu dimanche dama koy géem si kàttanu Yàlla. Combat bi, déggoo ma xanaa, su dëggalee boppam combat bi du yàgg.
Ah.
Waaw.
Ku ci am question? Gars yi, ku ci am question? Ku ci am question? Tapha, Tapha, tey bu ñu la xoolee, man tamit seetlu tey beneen affaire par rapport ak bi ñu fi mujj. Tey daa mel ni ci li la wër tey de dafa mel ni organisation bi dafa gën a set tey, mbir dafa gën a leer tey. Lan la loo defar?
Waaw, mais tey am fu ñu jëm rek. Xam nga làmb tey looy gën a dem di gën a màgg. Tamit Parcelle am organisation boo xamante ni gars yi xameewuñ kii moo am combat kële. Gars yi su ñu amee bis, man bis bi boobu ba léegi maa ngi sama kër tëdd. Gars yi ñoo gérer lépp. Tey man li ma war rek mooy bis ba indi fulla ak fayda. Man loolu rek lañ ma sant: lekk mbaxal Saalum ba suur, ñëw duma ko daan ko ñibbi.
Xale bi daa mel ni natt na la keroog ba wax na la.
Taat bu rëy rek.
Tapha, keroog ba wax nañ la ba nga xaw a daanu. Xale bi bu mag la ba nga xaw a daanu. Daa mel ni ñaa natt na la de.
Da doon peese, mais ñaari loxo la ma buuxee, samay loxo sa ginnaaw ma boot. Bu benn paa laa teg. CNG fa warul woon ne.
Kon nag luy xew?
Waaw, mais parce que moom foofu la ma yebee. Xamante nañ bu baax a baax. Écran yi rek moo tax mbër yi di dagg seen yaram. Mais bu làmb jeexee, ku su ne xam nga kii yee kii. Moo tax du ma ko may loolu. Parce que loolu la si bëgg, ay coow ak yooyu. Làmb ji, xam nga coow bi maa ngi moom fan la. Arbitre sifflé, ñi koy seetaan di ko seetaan, policiers yi taxaw, gendarme yi taxaw, ma koy duma te kenn du si dugg.
Kenn du dugg ci géew.
Non, non, foofu la bandi neexee.
Foofu la bandi bi neexee.
Waaw.
Mais Tapha, suñ ba tey bu ñu desee ci ñaar gars yi, bu ñu am question la presse ba tey comme ñaa safula.
Ça va, eh.
Man du ma ñaare.
Loo bëgg, café wala ndox?
Giro.
Café wala ndox? Café wala ndox lañ la wax.
Loo yor?
Waaw, looy xalaat? Waxal Tapha Mbeur nga naan ñaar. Kan ñaar? Saalum Saalum bi rek ñu dem.
Mais gars yi, lu ñuy def ci yow? Dégg nga léegi Niang Ballo siif na, Giro siif na, Mbacke Faye siif na, Petit Lo siif na. Lan la ñuy def ci yow? Lu lay dolli ak xale bii dëkk Grand Médine?
Déggoo bi gars yi siifee ba pare, ñoom Anaconda, Mbacke Faye, xam nga gars yi, ñoom Giro, ñoom Ñang Baalo, Petit Lo, Dame Sène, ñoom Papa Sow, Gora Sock. Moo tax ma ne la loo war a wax jëf ko.
Kese.
Maa Ñaabu Ndaw amul wax ju bari.
Merci.
Moo ne moo ëpp doole. Nee na moo man. Bu arbitre sifflé dinaa ko wan ni doole du yaram. Ñun Modou Lo mooy suñu kilifa te matul 100 kilos. Di ji dëgër a ko gën.
Da ngaa yaakaar ne loolu mu toll ci morphologie du doole.
Saalum Saalum bi ngay waxal de. Nee naa la dimanche ma lekk mbaxal Saalum ba suur.
Waaw.
Duma ko daan ko ñibbi si Parcelle. Booy yii nii ñoom Giro, gaay yi ñoo may yóbbu di ma indi.
Di la teg, di la teggi.
Guddi ma woo Ami Socé mu laal ma ngoyaan. Fii si Parcelle. Waaw.
Niang Ballo mënul ci loolu dara.
Non, mënu si loolu dara. Saalum Saalum yi ñoo soxla. Fi Mohamed Ndao Tyson tegoon tànkam, fala Saalum Saalum yi soxlawaat beneen champion. Te nee naa la sànq départ na. Ba fajar. Ba fajar. Waaw, mais ñun tamit éternel roi des arènes moo nuy andi. Moo nu xarañ loo.
Roi baa nga géej waay moo koy indi de.
Waaw, mais roi bi fii la jógee. Waaw, kii mooy roi bi nga xamante ni sans couronne ak couronne yëpp roi la.
Te déggoo ma de, matul 100 kilos téye roi des arènes.
Lac de Guiers 2 moo ko yëndi dimanche.
Ma ne ba dimanche.
Ah.
Ba dimanche.
Ba dimanche nga wax.
Ma ne Babacar, loo war a wax jëf ko. Saalum Saalum bi la ñaa bu ndaw amal affaire. Déggoo ma de, bu ñu yegsee dimanche nga xam ni Tapha Mbeur bi ngay gis nii ak bi nga daan gis dina am différence bu rëy, incha Allahu rabbi. Ñaa bu ndaw sama bakkan laa koy jaay. Déggoo ma li tubaab di wax, une finale ça se joue pas, ça se gagne. Man dama ñëw pour gagner si.
Kon la Espagne defoon Argentine nga koy def dimanche.
Waaw, ñëw ma pour football football bu rafet, ñëw ma pour rafetal. Dama ñëw pour jël si li ma waa Parcelles, waa Cambérène, waa Grand Médine yónni. Te dama naan coppet indil leen ko si kattanu Yàlla.
Tapha, ndax am na looy moytu ci Niang bu Ndaw?
Dama ne xam nga aw ma lu may moytu si kat ci moom laa lay wax nii nga naan ma Babacar bu ma laawaade loo waay.
Dama lay laaj de, Tapha.
Maa ngi bëgg a laawaade fii gaan. Est-ce que
Bul laawaade waay, Tapha.
Maa ngi ma laawaade waay.
Bul laawaade waay, sama waay.
Mooy loolu.
Bul laawaade.
Xam nga am na ku ma fi waxoon bagara buy caar nga.
Waaw.
Kii mooy bagara buy caar bi nag.
Luy bagara buy caar?
Ba loolu nitu dara lii dinañ ko tekkil.
Ah.
Waaw, parce que moom bag bi dafa diis.
Mais dañ la xam ci xeex. Souvent bari na adversaire yoo xam ne mën nga leen ci xeex ba ñu ñàkk combat. Ndax combat dimanche bi mën nañoo xalaat maanaam mu ci xeexe ci jeex.
Mais Babacar, est-ce que xam nga bëre laa gën a mën nga xeex?
mu jeexe ci xeex. Bëre nga gën a mën nga xeex.
Babacar.
Waaw.
Xeex doon jàmbaar moo tax ñuy gis may door ay mbër ñi daanu de.
Waaw.
Te yi ma door ñu daanu ñëpp damaa ñëwoon indi si bëre. Ñu suul tànk yi teg bandi ma door leen ñu daanu. Mais man mosuma indaale door mu daan si làmb. Mais ñun fii lañ dëkk. Parcelles, Cambérène, Grand Médine. Fii formation bi maanaam foo dem da ngay dëgg. Ñun suñuy mbër liñ an ci kaawoo yeneen mbër amuñu ko. Kon ñun ay jàmbaar la, mais ñun bëre lañ foowee.
Kon combat dimanche bi mën nañ cee xaar kaw.
Mën nañ cee xaar lépp.
Ah.
Babacar.
Waaw Tafa.
Bu ma laawaade loo waay.
Bu ma la laawaade loo.
Nee naa la bu xeexee.
Waaw.
Ma duma ko.
Waaw.
Su bëree ma jàngal ko bëree daan ko. Wasalaam.
Combat bi xam nga fu mu lay yóbbu.
Waa am xam importance bi ak samay xarit ni ñu ma taxawoo.
Waaw.
Ak samay mbokk Saalum Saalum li ñuy bëgg si man di ko xaar. Samay gaay waa écurie bi moo tax ma xam làmb ji ban dayoo la am. Ak tamit Babacar, man sama xaalis mi ngi si làmb. Babacar, sama cër du fii si làmb.
Waaw.
Te loolu li ma la waxoon sànq, loo war a wax jëf ko. Yàlla na ma Yàlla kattanal ba ma mën koo jëf dimanche si kattanu Yàlla.
Sa promoteur muy Makan Mbengue moo la organisé.
Waaw, di ko
Parce que mën nañ ne combat bi gën a bi des ci saison bi bii lay doon.
Waaw.
Su ma juumulee.
Waaw, ñu koy Di ko ñaanal, di ko wax xam nga mu xaar ñu, ndax gars yi ñu ngi waaj làmb ji.
Makan, loo koy wax?
Waaj làmb ji sax moo tax gars yi amuñu jot. Bu dimanche si kattanu Yàlla, Parcelles, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Fadia, booy yëpp, Nations Unies, booy yëpp dinañ tuuru. Waaw, booy yi dañ may yóbbu di ma indi. Te incha Allahu rabbi dañuy dem jëli ñu moom.
Kon mobilisation bi sa digganteeg waa Guédiawaye, mobilisation bi dimanche.
Incha Allahu rabbi dañ leen di noyé.
Da ngeen leen di noyé.
Dañu xaar, Parcelles yëpp ay tuuru, Cambérène ñëpp ay génn. Te booy yi di leen wax ni billet yi dinañ am incha Allahu rabbi. Booy yëpp nañ ñëw jël si billet yi, ñu dem stade, ma duma ko daan ko ñu ñibbi. Lamb ji dafa am engagement moo si jël. Engagement bi mooy damaa ñëw pour jënd ay billets yu bëri, mobiliser stade bi, duy ko moom fees dell, jàpp ñaabu ndaw duma ko daan ko dem bëreeg ponkal yi.
Te dama fay gis ñaari xale, dama fay gis benn xale boo xam ne nii, ah, xam naa ne Saalum Saalum la comme yow. Ma gis ko tey mu ñëw ci sa point de presse, muy Siteu bu Saalum. Siteu bu Saalum, lu leen boolee, lu ngeen bokk?
Waaw, mais deret bi, parce que ñun ay Saalum Saalum lañu et fier d'être Saalum Saalum, ay pire lañu. Ñun ay pasi pasi lañ, ñun ñoo moom ngoyaan. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun tey Saalum dafa soxla am champion. Tey mbër yi ngay gis, mbëru Saalum Saalum yëpp mooy loolu, ñu ngi sama ginnaaw. Tey Siteu bu Saalum maa ngi koy ziar, sama xarit, sama doomu ndey. Gis naa taxawaayam rafet na torop. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal, di ko wax ni incha Allahu rabbi dimanche ñoom moo may yóbbu di ma indi, ñu dem daan waa ji ñibbi si waat, jël ndam li may ko Saalum Saalum yëpp, may ko taalibe Baay yi, incha Allahu rabbi.
Loolu daal ngay wax waa Saalum.
Waaw, mais waa Saalum di leen wax rek, xam nga ñu yokku ñaani, ndax tey xam nga làmb ji tey dafa neex, ndax boo xoolee séeréer si ñu ngi koy yëngal.
Waaw.
Bool bool yi ñu ngi yëngal. Waalo waalo yi ñu ngi yëngal. Tey c'est au tour des Saalum Saalum. Saalum Saalum yi dañu war a yëngal, te lépp dañoo bokk si dëkk bi. Te man maay porteur drapeau Saalum Saalum yi, te damaa bëgg fépp fu nit taxawee di teewal goxam, man ma taxaw waxal Saalum Saalum yi, ñu am kaddu am baat fépp, incha Allahu rabbi. Di wax nag sama mbokk taalibe bàyyi salaatul fatiha yi nay dal. Waaw, di leen sàkku ñaan peri waa nay dal, waaw.
Looy wax la presse?
Waa presse bi di kontaan si ñoom, ndax ñoom wax dëgg Yàlla dañoo disponible. Di leen wax seen liggéey Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ku ci nekk li nga siy séntu Yàlla na la ko Yàlla defal. Rafetlu nañ seen taxawaay, di si kontaan bu baax a baax. Suñu limee rek duñu matal. Maa ngi gërëm presse bi yëpp, di bëggee gars yi, di jox gars yi rendez-vous ba dimanche, di wax gars yi non à la violence. Di woo aussi tamit, di woo aussi, di ñaan aussi, di def benn cri de cœur, Babacar, di def benn cri de cœur pour mbër yi nga xamante ni dañ leen a jàpp ñu nekk ci kaso bi. Ku si mel ni ñoom Liss Ndiago, ñoom Ardo, xam nga maa leen, ñoom Bébé Diène, ñu ngi leen di ñaanal. Képp koo xam ne autorité nga, ñooñu ay soutien de famille lañ. Xam nga ay ñoom Tafa Maada Grand Médine, moom sama nit la, ñoom Papatandoo, maanaam moom la woon ak ñoom xàll tali, ñoom dem si Yàlla segmenté. Loolu Grand Médine bu njëkk ba la. Di woo ndigal tamit bu Grand Médine, di ko ñaanal Yàlla mu génn si biti. Di waaw Ada Fass bu ndaw, Bébé Talfa. Di ñaanal tamit benn mbër boo xamante ni mu ngi Ngor, xeeru Ngor numéro 1, yàgg na si kaso bi. Te xam nga koo xamante ne la day taxawu doomu Ngor yi, mais autorité Ngor yi nañu génn taxawu nit kooku. Jeunesse su Ngor yi ñoom ñoo koy demandé. Nit la, nit boo xamante ne dafa amal ngox njëriñ goxam, place am du kaso, du jaaykatu drogue, du reykatu nit, du sàcc, du agresseur, du bandi. Ay erreur rek tax mu dugg foofu, kooku ñàkk taxaw moo ko fa bàyyi. Waaw, firi ñëpp, firi xeeru Ngor, firi Liss Ndiago, gaa yëpp, Ardo, Bébé Talfa, ñoom Bébé Diène.